Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barça wala Barsaq njuuma la dellu si na. Journal Sud Quotidien moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Lu jege 300 doomi aadama yi fab woon ware woon Kafountine mbëkk gaali loo ci doon dem Espagne ba far réer ci géej gi. Yéenekaay bi nee nañu moo dellu si coowal mbëkk mi ak jaaxleeg naqar yu muy jur. Libération xëy départ teere ji ca Kafountine gi gaa ñi di départ, lieu de départ et de drame, noonee la ko yéenekaay bi tudde, ba dañu xamal ne ñi jëloon gaal gi mbëkk doon dem Espagne, ca ñoom am na ci ay doomi Sénégal, am na ci ay doomi Guinée, ay doomi Guinée Bissau, ay Gambien ak ay doomi Sierra Leone. Malick Diouf di benn waay boo xam ne doomam ju góor ci gaal gi la bokk, mi ngi wax ci Libération li ko doomam dénk woon laata muy jël gaal gi. Àdduna du yàgg mukk ba suñuy doom ne dañuy jël gaal gi, ñu dem naan ñi ngi leen di boole. Ay kàddu la yu soxna suñu naan Mariama Mbay yëkkati ci xët mu njëkku Libération. Enquête dina kay xëy di fub enquête ci li waral nit ñi di sànjaafu gaali loo coy bay loru ci géej gi. Mi ngi ñuy wax it ne ministère affaires étrangères bu Sénégal weddina xibaar biy wax ne dafa am lu toll ci 300 doomi Sénégal yu duggoon ci gaali loo coy doon dem Espagne ba fa réer ci géej gi. Nee nañu loolee bi ñu ko gëstoo leerlu ko, gis nañu ne du dëgg. Lii dëgg mooy ci diggante 28 juin jàpp 9 juillet yëg nañu 200 doomi Sénégal ak 60 yu newoon ci guuta ci waaxi Maroc yi. Te nee nañu kaa boobee ambassade bu Sénégal ba ca Daxla lëkkaloo nañu ak kilifa yu Maroc yi ba sauvé leen, di seet nu ñu leen delloosee ci réew mi. Kii di Bougane Gueye Dany ci journal La Tribune muy wax ne li jara laaj mooy lan moo tax suñu frères yi ak suñu sœurs yi di daw li am ci réew mi ba mu jaral leen ñuy tayli seen bakkan ci géej gi ngir bëgg a tukki. Ab tukki ku ko wax xel dem ci aéroport. Lu jëm ci trafic aérien premier semestre 2023 bu aéroport international Blaise Diagne, Soleil national nee nañu gonga gis nañu ak yokk gu 23% gu am ci limub tukkikat yi. Gis nañu it yokkuk 6% ci fret bi. Compagnie nationale bii di Air Sénégal, Soleil national ne nañu compagnie étrangère yi yóbbuluñu ko dara. Conseil supérieur de la magistrature bi woon démb, L'Observateur xëy na dañuy wax dogal yi ñu fa jël. Bil yéenekaay bi ca dogal yi bokk na ci ne léegi Mamadou Cissé Fall mooy président tribunal bu Ndakaaru. Kan ne woon doyen des juges boo tribunal Pikine Guédiawaye changé nañu ko. Les Échos gis ne am na ñu ñu yokkal seen ndombay tànk, waaye am na it ñu ñu wàññil seen ndombay tànk. Promotion ak promotion sanction moo am. Mamadou Cissé Fall dooleel nañu ko. Yakham Keita ñu yóbbu ko ca kees, Amary Faye ñu delloosi ko, Ami Ndaw teere ji Tëngéej, Biram Souleye Diop far na teere ji kaso. Source nañu ma nga Rëbës ginnaaw ay retour de parquet yu bari. Moom numéro 2 bu parti Pastef bi doon nit président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, démb la ko doyen des juges Maham Diallo mandat dépôt ak tuumay xutti war may njiitu réew, mu di offense au chef de l'État ak lu mën na saxal jàmmi réew mi. Moo tax moom Biram Souleye Diop, Source nee nañu ca kaso bu Rëbës fa la fanaan démb. Vox Populi nañu moom Biram Souleye Diop, naataangom yi mu bokkal làngu député Yewwi Askan Wi ñoo ngi ñaawlu lu ñu ko tëj, boole kook di ko tuumal Macky Sall, tey sàkku ñu génne ko nu mu gën a gaawee. Journal La Mandat bind ne doyen des juges Maham Diallo daaneel na Biram Souleye Diop. Walf Quotidien xëy ak ñun ci cadre yu parti Pastef yu bari yi ci kaso bi. Parti bii di Pastef bu doon jëmmi doomu aadama la, Walf Quotidien nee nañu jamono ji amatul bopp, ndax Biram Souleye Diop ma nga ca kaso ba, Bassirou Diomaye Faye ma nga ca kaso ba, Fadilou Keita ma nga ca kaso ba, El Hadji Malick Ndiaye mi ngi ñu bracelet électronique. Seen njiit di Ousmane Sonko, li mu nekkee jamono ji li ko wutale ak kaso bariwul. Ñu bari danañu jàppati seen gémmiñ bu ñu xoolee li ci xët mu njëkk L'Observateur. Fraude organisée bu mu ne moo am ci bac bi, ñi doon doxal yëf yi mu di cerveau ba, journal bi nañu lañ doon laaj moo di 10 000 jàpp 40 000. Journal bi nañu bu ñu xoolee yëf yi càmbar ko, daanaka wuute wuut ak li amoon te ñi ko doon def ñu ne mooy tim bu Pekes ci bac bi woon 2022.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.